Laat leen jàmm, mbokki internetu bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mercredi 20 avril 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéenekaay revue de presse yi. Ba tax na nag dañ koy fas yéene ubbee ci xët yu njëkk yi nekk ci journal L'Observateur. Mu daal di ñëw ak ñun ci grève bi nga xamante ni les syndicats de la santé daal di nañ koy tàmbale tey jii nii ci àllarba bi ñu nekk. Ba tax na daal nee nañu duñu tegg seen tànk benn yoon fii fekk ci wuñ leen ci li nga xamante ni moom la ñu dala ñaxtoo, ndax fii Sénégal bari na ñoo xamante ni dañoo arrêté seen liggéey ak ñaxtu, ñu daal di leen di wuyu. Ñoom nag bëgg seen liggéey, bëgg métier bi ak bëgg di sauver ay vie moo tax préféré wuñu woon mukk dugg ci li nga xamante ni moom moo di wàllum grève. Waaye jamono ji dañoo sës rëkk ba mënatuñoo teggi seen tànk benn yoon. Li ko dala tey ji ci àllarba bi jàpp alxames ba àgg ci li nga xamante ni moom moo di àjjuma, képp koo xamante ni da ngay sol mbubu docteur ci réewum Sénégal, fës nga yéene summi ko dugg sa biir kër te yemul foofee. Àjjuma nag la ñu fas yéene wàcc ci kaw tali bi ngir fësal li nga xamante ni moom moo di seen nakar ak seen tiis. Te bu yemoon foofu sax ñu daal ni tane na, waaye ñi nga xamante ni ñoo nekk ci côté pharmacie bi, ñoom tamit fës nañu yéene bokk ci li nga xamante ni moom moo di grève bi. Ba tax na daal jamono ji fit nee na rëb, ndax bépp malade boo xamante ni feebar nga, bu yeboo nga bañ a génn sax di ran, ndax boo demee benn médecin du la laal, benn médecin du la suivre. Te li ca gën a doy waarati mooy képp koo xamante ni am nga ordonnance boo war a jënd, bu yeboo nga gaawantu gaaw xool pharmacie yi nga xamante ni ñoom ñoo ubbeegum, nga daal di dem gaawantu jënd sa ordonnance. Te mbir moomee du Dakar, du Thiès, du Louga dong, c'est sur toute l'étendue du territoire sénégalais foofu lañ ko fa séenee amalee. Région yi nekk ci réewum Sénégal yëpp ci la ñu bokk. Suñu njiitum réew nag jamono ji ma ngay accélérer la cadence di ko jëmale ci li nga xamante ni moom moo di hôpital Le Dantec. Nee na daal ñu daal di accélérer travaux yi na mu gën a gaawee ba mu ci daal di gis résultat ci fan yoo xamante ni dina néew lool. Ba tey ci journal L'Observateur la ñuy daal di desandi ak yéen. Barthélémy Dias mi nga xamante ni moom moo nekk maire bu ville de Dakar, jamono ji mu ngi fësal boppam lool ginnaaw ba mu defee 50 jours de service. Li nga xamante ni moo gën a fës ci liggéeyam bokk na ci wàllum social, ndax d'ailleurs daanaka dafa toog ci 16e rek, le 8 mars daal di jot, mu génne alal ji takkoo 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 di ko financé femmes yi nga xamante ni ñoo bëgg a liggéey, waaye tamit ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a jàng ak ñi nga xamante ni jamono ji dañoo soxla benn formation bu spéciale ngir mën a am liggéey ci réewum Sénégal. Beneen bi nga xamante ni moom moo ca topp, Barthélémy Dias gën caa yëngatu, bokk na ci rébellion bi nga xamante ni day faral di ko def saa su nekk, di ko jëmale ci suñu njiitum réew président Macky Sall. Lépp loo xamante ni lal na ko rek da koy daal di teggi. Ca mujj nekk kaawu kii nii di capitaine Touré. Capitaine Touré naka lañ ko dàkkee woon ci postam, yaayam tamit daal di koy ubbil porte, ndax nee nañu dañ leen naa tegoon pression boo xamante ni metti woon na lool. Barthélémy Dias moo ko daal di accueillir, daal di koy fal conseiller ci wàllum sécurité ci ville de Dakar. Journal L'Observateur nee na juróom-benn sage-femme doon tuumaal ci hôpital bu Louga, juróom-benn yooyee nag démb la ñu daal di wuy waat pour la troisième fois. Waaye ba ñu demee, ñeent ci ñoom dañ leen naa daal di niit, daal di leen dóor mandat de dépôt, ñaar ñu di daal di leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. La ko waral du leen lu dañoo nekk en état de grossesse très avancé, looloo waral yoon mënu leen a teg loxo. Tribunal bi daal ni kii nii di doomu Aline Mbaye Nder ba ñu doon dut baaraamu tuuma ci wàllum agression le 1er octobre 2019. Boobaak léegi nag justice mi ngi ci boole woon patak organisé bañ ko may liberté provisoire. Am na fi borom kër ba toog casé wu, waaye mbir ma jeexul benn yoon, ndax wàllum justice yaa koy tàmbale, waaye nag juge ba moom moo ko fas yéenee jeexal. Ba tax na daal ba ñu demee toog ak juge bi, waxtaan nañu lool ci li nga xamante ni moom moo xewoon doomu Aline Mbaye Nder bi ak ñeent ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon ci agression boobee. Bu ñu moytuwul lekk dinañu mujjee seen ngirub dund ca kaso ba. Loolu nag la partie civile bi daal di ñaan juge bi ngir ñu daal di koy amal, waaye nag avocat wu doomu Aline Mbaye Nder bi nee na nañ daal def clémence. Clémence dong moom moo fi sës, donte sax liñ leen di toppee bari na, bari na lool, muy association de malfaiteurs, naroon na faat bakkanu nit ak arme blanche ak yeneen ak yeneen yu ci mel noonu. La ñuy jaaree daal di dugg ci li nga xamante ni rek moom moo di journal bu Réew mi. Réew Mi Quotidien nag daal di ñëw ak ñun ba tey ci li nga xamante ni moom moo di kaawu doomu Aline Mbaye Nder boobee. Ñëwaat na ci li nga xamante ni moom moo di film agression bi. Film agression ba nag koy buuxante seen biir. Doomi Aline Mbaye Nder bi nee na ba mu tollee ci 16 at, maanaam 16 ans, di jàng école la amoon doom ak benn waay bu ñu woowee Abdoulaye Sow. Ñoom ñaar ñoo bokkoon benn école bu ñu doon jànge. Teewul ne nag ba mu amee moom doom ba noppi, dafa continuer di ànd ak moom. Mu nekkoon ndaw boo xamante ni xamul woon dara. Ci atum 2017 la woon. Ginnaaw nag ba ko commerçant bi nii dama laa bëgg te dama laa bëgg a takk, ci la dem waxtaan ci ak Abdoulaye Sow. Abdoulaye Sow yëgal ko ni ko wokkatu bu taseeg yarsu la, ndax moom moomee war nañoo mën a am ci moom alal ju takku, nañ ko daal di.
Tendre piège. Abdoulaye Sow nag kàddu yooyu la daal di weddi ba mu set wecci, ndax nee na mosu waxtaanee wàllum piège ak kii nii di doomu Aline Mbaye Nder bi ñu gën koo xam ci Aji Mbaye. Aji Mbaye nag moom mi ngi yëgle ni rek lu mu gën a rëccu ci àddunaam li ci la bokk. Tey jii bu sañoon ñu daal di remonter le temps bi ba dootul dugg ci lenn lu nu mel, ndax waajuram bii nii di Aline Mbaye Nder jamono ji mi ngi jël xaalis bi mu am yëpp di ko verser waaja ngir ka coola daal di fay doomam bañ a yàgg ci kaso bi. Lu toll ci 1 million de francs CFA la ko joxagum, alors que somme bi mi ngi tolloon ci 3 millions de francs CFA. 13 téléphone portable lañ jëloon, 13 téléphone portable moom la ñu xayma mu nekk 3 millions de francs CFA. D'ailleurs ba ñu paree sax ko daal di séddoo seen biir, ku ci nekk am 250 000 francs CFA. Dañoo ngi ciy tudd sax ay nit yu nekk ca diwaanu Grand Yoff, ñoom ñooñee réputé wu nañu lool ci li nga xamante ni moom moo di wàllum agression. Ñoom lañ daal di woo ngir mu dimbali leen. Partie civile bi nag moom di ko nee na du ko bàyyi benn yoon mu dellu ginnaaw, ndax bu dee mu doon tey du dugg sax kii nii ci Adja Mbaye ba ci am jafe-jafe yu ni mel. Ba tey li nga xamante ni rek moom moo di journal bu Réew Mi Quotidien nañu daal di desandi ak yéen. Rupture kérosène ak carburant ci réew mi nag mi ngi gën a jël jalaañoo, ba tax na daal jamono ji oto yi ci bari gaare nañu, ndax nee nañu gisatuñu gasoil boo xamante ni moom lañu war a mën a def seen oto yi ba daal di doxi seen soxla. Li nga xamante ni moom moo di avion ba tamit, nee nañu bu ñu deful nànk rek ay tokk kérosène lañ nar a gis ci avion yi, te bu boobaa vol du dem te tamit vol du ñëw. Sophie Gassama ma ngay calmer situation bi, dina wax ne dalal leen seen xel bu baax a baax, ndax suñu contrat permettre nañu ñu amaat kérosène ak li nga xamante ni moom moo di gasoil ba ca kanam a kanam a kanam. Ñu daal di dugg nag ci li nga xamante ni moom moo di journal bu populaire Vox Populi, daal di ñëw ak ñun ba tey ci li nga xamante ni moom moo di ñàkkum kérosène beeg gasoil beeg yeneen ak yeneen yu ni mel. Jamono ji daal moom moo nekk la une de tous les journées, moom la ñëpp di waxtaanee, ndax li mu gàllankoor ci réew mi moo bari. Situation bi nag ma ngay continuer di ko calmer, yëgal na ni situation bi garaaw na lool et c'est très tendu, waaye nag nekk guñu en rupture comme ni ko ñu bari de waxee, te incha Allah dinañu continuer di am approvisionnement saa yu ñu ko soxlaa. Te mbir mi sax le 23 avril bii nii ñu nekk, incha Allah problème yëpp war na mën a saafarawu. Li des daal mooy ñu daal di convaincre ñi leen di approvisionner ñu gën a yokk cere dolli ñeex. Teg ci tamit nag waa gaz butane bëgg nañu ñu daal di koy chargé ngir ka sénégalais yëpp nga mën a continuer di utiliser gaz ca na mu waree, ndax manquement bi yàgg na lool. Si njiitum réew, li nga xamante ni moom la ci journal populaire wax, nee na ca diwaanu hôpital Le Dantec. Njiitum réew président Macky Sall foofu la daal di sëmp nëndëm, nee na daal 20 mois maximum la daal di joxe, te sax da koo exiger ngir ñu daal di defaraat hôpital Le Dantec bi ci kaw ba ci suuf, te bu ci dara manqué. La mu exiger bokk na ci 600 lits yoo xamante ni war nañ ko faa mën a amal, 34 services spécialisés yoo xamante ni dañ ko faa war a tabax, 24 salles d'opération, 8 pôles médicaux ak yeneen yoo xamante ni exiger na ko fa moom suñu njiitum réew ci 20 mois dong yoo xamante ni bëgg na bis bu fa rombee rek gis li nga xamante ni moom moo di travaux yëpp pare na. Wàllum santé bi tam mooy mu daal di koy téye loxol boppam, ndax gis na ni mbir ma ma ngay continuer di tàggat tembe loolu. Wàllum sport, journal populaire daan ni Sénégal benn la fa séenee dajel dajem gu njëkk ci li nga xamante ni moom moo di éliminatoire CAN 2023 yi war a am ca diwaanu Côte d'Ivoire. Fii nii lay xewee ci diwaanu Dakar, ab stade Abdoulaye Wade ba nekk ca diwaanu Diamniadio. Mu nekk match yoo xamante ni c'est très abordable d'après les experts, waaye nag du tee ni ñu daal di yokk cere yo dolli ñeex rek ba ñu sous-estimer ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñu ay adversaire. Noonu la ñuy jaaree daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di journal Record, mu daal di fësal ci xëtam gu njëkk kii nii di Sadio Mané ak waa Liverpool. Match bi ñu sekkoon démb ak waa Manchester United daal di nañ cay génn la mi haute, 4-0 lañ leen daal di dóor. Jamono ji nag liñ doon xëccoo muy première place ba ca cappaandaw ga la Sadio Mané ak waa Liverpool toog ko, ba tax na jamono ji ci li ñu gën a waxtaanee Sadio Mané Ballon d'Or am déet. Ñu ci bari nag moom nee nañu ankay moom moo fi nekk jamono ji, moo fësal boppam, moom moo fi liggéey lu war a tax ñu naan Sadio Mané moo nekk Ballon d'Or, te gisuñu koo xamante ni war na ko war a mën a concurrencer. Matar Ba nag ma ngay assuré lool ki nga xamante ni moom moo di chef de l'État ci wàllum làmb bi. Nee na drapeau chef de l'État 6 ba 8 mai incha Allah dinañ ko def ca na mu waree fële na la ca diwaanu Diourbel. Ñu fas yéene këpp lang gi ak li nga xamante ni moom moo di journalu suñu làmb. Journalu suñu làmb nag la mu fësal ci xëtam gu njëkk du kenn ku dul Abdou Gueye. Abdou Gueye yëkkati ay kàddoom, nee na nag dañoo war a éliminer li nga xamante ni moom moo di wàllum kat app ci wàllum làmb, ndax nekk na loo xamante ni dafa yomb lool. Balla Gaye 2 nag moom nekkul meilleur que Double Less, waajuram bu góor bi fi bàyyeekoo te nekkoon mbër. Modou Lo nee na n'est pas plus technique que Eumeu Sène, nekkul koo xamante ni moom.
Moo ko ëpp tactique yemul foofii ci Gris Bordeaux la ko daal di daanelee, di yëgle ni rek jamono ji Gris Bordeaux moom mooy Fass, ñu nangu ko ak ñu ñàkk ko nangu, moom mooy Fass, moom moo toog ca cappaandaw ga. Daanelee ko ak ki nga xamante ni moom moo di Gaston Mbengue, 30 ans de présidence ci li nga xamante ni moom moo di wàllum lutte sénégalaise bi, les vrais secrets du Donkin, comme ni ñuy faral di ko duppee saa su nekk. Mu liggéey fi loo xamante ni am na solo lool, tëgg fi combat yi nga xamante ni am na solo. 30 ans mu koy féete ci li nga xamante ni moom moo di lutte sénégalaise bi, di ko ñaanal mu nekk ay ati ati at. Ba tax na mbokk yi, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Li lañ leen indiloon ci seen xibaar revue de presse, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.